Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ila seydi docteur Ahmed Lo, man la Abdoul Aziz Touré fii ci Fass. Dama doon déglu, dama doon xool def istiraad ay yenn ci anawin yu ci ba yem ci fatwa boo def mu jëm ci bisu tabaski bi. Ka doon laaj dafa wax ne Ibnu Usaymin dafa wax bisu tabaski ci diggante Makka ak meneenum réew, bu fekkee ni ko daa nekk ci meneen réew na topp gisu ko waa réew mooma, bu fekkee daa wuute gisu Makka, nga ne loolu amul, nga ne Usaymin waxut loolu. Docteur, man ku bañ xilaaf laa diggante jullit ñi, ku ko bañ laa. Xam naa ne xilaaf boobu moom dama juddu fekk ko fi, ndax man maa ngi fàttaliku maqaal bi ma jëkk a bind, wala bokk na ci ma jëkk a bind di ko wan sam papa. Booba sorewul ak ay 1900, yaakaar naa booba daal 1970 moom booba ak seegul, xam naa ne jiitu na 1970, li mu ko jiitoo nag bariwul. Ma di ca tawat tàqalikoo gi nekk ci biir jullit ñi, te booba sax mbirum maanaam ngirum Ibaadu Rahmaan ak seegul, amagu fi. Falaax moom yàgg na fi, waaye Ibaadu Rahmaan boobu amagul, Daarul Istiqaama itam amagul. Ma di ci tawat rek wan ko sam papa, waaye dafa ma ne pour benn jullit ñi di ak tàqalikoo gi ni mu mettee, man ak Sëriñ Moodu Moustapha moom Sëriñ Touba dox nañ ci ba tàyyi pour bëgg a benn li jullit ñi, waaye mu jafe lool. Man naka jekk dama mos di bëgg lu benn li jullit ñi, waaye nag bëgg a bennoo ak bëgg a bennale ba tax nga nekk ci réew, Yàlla xamal la dara ci xam-xam, nga dégg lu wuuteeg loola ñu di ko wax, nga bëgg jàmm ba tax nga ne cell, damay ragal bu yàggee mu doon leneen. Wasaakitu an il xaq cheytaanul axras. Loolu nga ne Usaymin waxu ko, moom laa la bëgg a yónnee fu mu ko waxe. Demal ci alfatawa, fatawa Ibnu Usaymin, juzu 20, safxa 400, safxa 47. Fatawa Ibnu Usaymin, juzu 20, ci ay nusxa électronique, safxa 47. Maa ngi nii di la yónnee juzu boobu sax téere bi. Teyit na nga ubbi page 47, teyit na nga xool, dinaa ci boole wóodu boo xam ne la ca page ba moom laa def ci wóodu ba, la joxe nga jàng ko ci wóodu bi. Soo paree nga ubbi téere bi page 47 nga jàng ko. Dangay gis ne Usaymin dafa wax ni nit ki bu fekkee dafa nekk cim réew, weeru tabaski teru bis bu bokkut ak ba mu teru ca Màkka. Dafa joxe misaal, def ni su fekkee réew ma nga ne dañoo jëkk a gis weeru waa Màkka, nga xam ne ñoom seen bisu juróom-ñeent mooy bisu juróom-ñett ca Màkka, mu ne kon ñoom seen bisu woor mooy juróom-ñeent ca bis biñ ko gis ci réew mooma, seen bisu tabaski mooy 10 ci bis biñ gis ci réew mooma, ndax yonent bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallama suumu li ru'yati alhilaali wa aftiru li ru'yatihi, te ñoom waa réew mi gisuñu ko. Loolu la wax. Mu ne ndaxte su fekkee ñoom waa réew mooma dañoo gis weer wa mu tëdd ba ca ëllëg sa waa Màkka door koo gis, kon ñoom bisub Arafa ca Màkka bisub tabaski la ci ñoom, ci bisub tabaski kenn du ko woor. Mu ne naka noonu tam bu fekkee aksi bi la, te moo di waa Màkka dañoo gis weer ba ca ëllëg sa ñoom waa réew ma ñu door koo gis, mu ne su boobaa waa réew ma bu ñu amee juróom ñetti fan, waa Màkka am juróom-ñeent masalan, koy ñoom seen juróom-ñeent, ñoom waa réew moom lañu war a woor, muy 10 ci Màkka, ma ngoog ca ëllëg sa ci seen 10 ci lañu war a tabaski. Loolu mi ngi ci fatawa Ibn Usaymin, al juz'ul 20, safha 47. Maa ngi lay yónnee fatwa bi, di la yónnee juz bi mu ne, ba nga xam ne kon Ibnu Usaymin moom wax na loolu ala kulli xaali min al ahwaal. Man bi ma gisee fatwa bi damaa dajeek moom ci net bi rek, waaye pour bëgg lu wóor dafa tax ma ne naa dem ba ca téere ba, ma ubbi fatawa Ibnu Usaymin, seet juz ba mu wax mooy juzu 20, ma ubbi ko dem ba ci juzu ba ci fatwa ba jàng ko foofa. Yow maa ngi la koy yónnee. Mbir mi nag mbirum diine la, mbirum ajjana wala safara moom la. Nekk ci réew nag ñu di fa wax ay masala nga xam ca dara ba noppi ne cel ndax bëgg juboo, wala ne cel ndax am na ay gone yu réew yoo xam ne dañuy topp ay nit yoo xam ne man dégg naa ci réew mi loo xam ne jàpp naa ne yow xanaa déggoo ko. Dégg naa ci réew mi ñuy wax ay kilifay diine di leen takfiir, di wax ñoom ay wax yu ñaaw. Man damaa jëlle takfiir, waaye jëmmi sàllaw liggéey rek jaar ci tur mel ni kuy tudd nga di wax ay waxin yoo xam ne wax loolu moom li mën a indi ci tafriqa baynal muslimin rek, te itam yadur wala yanfa, day lor te du jëriñ. Ndare nag ñu wax ni Sénégal moom ñi fi ay jullit rek ñooy ñi ñuy tuddi as-salafiyya, ay suufi yi ne ay yéefar lañu, loolu tam wax ay xale la, waaye yooyu yëpp du jëriñ dara te dana lor lu bari, te ñiy gàddu masuuliya ba nag mooy ña jiite daawa boobu yi. Maa ngi lay yónnee lii.